Looy lekk na nga ko xam, ndax yàpp bukki yi ñu ngi ci dëkk bi, produit yu baaxul yi tamit ñu ngi ci dëkk bi. Biir lépp loo siy dugal dafa war a doon loo xam ne lu sell la. Moo tax ñu leen di wax ne asalaamaaleykum internet Seen Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di la wax ne yow mi nga xam ne abonné go, bësal bouton s'abonner bi, bës cloche de notification bi, yaa ngi ci biir Seen Xibaar TV la. Tey nag dañuy ñëw ci waxtaan yoo xam ne ñaar la, muy ci wàllu yàpp yi nga xam ne yàpp yu bon la, yàpp xaj, yàpp mbaam bi ñuy jaay ci dëkk bi. Beneen bi mu doon waxtaan boo xam ne produit yi nga xam ne dafa périmé ñu koy jaay ci dëkk bi, ñu war a waxtaanee ni ngeen di def pour moytu loolu mu dal leen. Dañuy njëkk a ñëw ci li nga xam ne mooy produit yu périmé yi. Ñu leen di wax yéen ñi nga xam ne yéenay suñu yaay, yéenay suñuy papa, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kër yi te ngeen di jëndal seeni doom wala ngeen di jëndal seeni famille pour ñuy lekk. Lépp lu ngeen siy jënd na doon loo xam ne lu ngeen di contrôler la, ndax am nañu ñoo xam ne ñu ngi jaay te alal nuñ ko amee pour ñoom dagan na. Xooluñu ci Yàlla, xooluñu ci yonent, li ñu xool rekk mooy seen xaalis comme franc-maçon. Li tax ñu wax loolu muy que ni dañu gis ay commerçant yoo xam ne ñu ngi jaay ay produits yoo xam ne ba mu périmé depuis Mathusalem la, te ñu ngi koy jël di ko jaay ñoo xam ne ci askan bi lay dugg. Nit ku ko lekk mën nga fa jaaree faatu fa Yàllaahu. Ñu leen di wax nag loolu su ngeen ci buggee mucc, dee leen contrôler diwlin ñi leen di jaay, dee leen ko contrôler meew yi leen di jaay, dee leen ko contrôler ceeb bi ñu leen di jaay, dee leen ko contrôler, ak li nga xam ne tamit mooy mayonnaise yi nekk ci dëkk bi. Ndax ni nga xam ne commerçant yi noonu la ñuy def mooy que ne dañuy jël paquet yi ñu changé waat ko, jël fi nga xamee ne mooy date bi mu waree périmé aussi ñu jël ko antidaté waat ko. Ndax naka la ñuy def? Seen cachet la ñuy jël def ko ci, bu ko defee date initiale bi ci nekkoon ñu changé ko. Paquet bi nga xam ne tamit moom la produit yi àndoon, am na ñoo xam ne dañuy utaat ci seen yeneen carton changé paquet yooyu. Loolu lañ leen di wax ne ngeen am prudence ci li ngeen di def, ndaxte bu fekkee da nga jëndal sa bonbon sa doom, même carton bi bu fekkee dañ ko changé ci biir paquet bonbon bi boobu am na nu muy demee, mënuñu ko changé. Waaye nag paquet bi ñoom dañuy jël fi nga xam ne fi lay date bi ne, ñu defaat ci beneen étiquette wala ñu defaat ci seen beneen tampon. Waaye yow bu fekkee ne da nga jënd muy bonbon, da ngay jël paquet bonbon bu 100 francs bi, nga xoolaat date bi nga xam ne mooy datu consommation bi mu ngi ci booba, di nga xam date échéance bi, kañ la bonbon bi war a jeex. Su jeexee périmé wala mu des moins d'un mois, fexeel nga delloo ko, ndaxte ñi nga xam ne ñoo ci ëpp victime ñooy ñi nekk ci village yi, mu doon ambulant yi ñoo fay dem jëndee ko Dakar, Petersen wala Colobane, ñu ñëwaat di ko jaay ci boutique yi lu yomb. Ndax da ngay ñëw fekk benn produit boo xam ne mu ngi waroon a jar 7000 francs, ambulant bi ñëw ñu jaayee ko ko 3000 francs wala 2000 francs. Moom gis na ne paquet douzaine boobu su ko jëndee, moom mu jëndee ko 3000, su ko jaayee mën na si am 12 000 francs, da koy jaral mu jënd ko bu dee nit koo xam ne ku gëmul Yàlla la. Waaye yow mi nga xam ne yow yaay jënd nag pour yóbbul ko sa famille, na doon loo xam ne li ngay jënd na doon lu sell, ndax bu sellul mën na am ay njeexital si yow, mën na am njeexital si say doom, wala en grosso modo mën na am njeexital si sa famille bi yépp, ndax mun ngoo jënd mu doon poson rey famille bi yépp wala mu def leen biir buy metti. Yàlla nañu si Yàlla musal. Moo tax nag ñu gis benn vidéo boo xam ne moom lañ leen di indil, ndax vidéo bii ñu leen di tegal, waa service d'hygiène ñoom ñoo jàpp fële sa Petersen benn boutique boo xam ne valeur bi ñu jàpp mat na 7 millions si produit boo xam ne produit bu périmé la. Xam nga ne commerçant boobu ñàkk gëm Yàlla, ñàkk a doylu moo tax muy jaay loolu si askan bi. Moo tax ñu leen di wax ne yéen askan bi, fexe leen loolu su ngeen ko gisee ngeen koy dénoncer, ndax dañu woote ne lanceur d'alerte. Lanceur d'alerte nag warul nekk si ñi nga xam ne rek dañoo jël jekko si ñi sàcc xaalisu Sénégal, mais képp koo xam ne tamit da ngay doxalee doxin boo xam ne du norme yu normal, na nga ko dénoncer. Képp koo xam ne nekkul si norme yi daal, nañ fexe dénoncer ko. Loolu mooy lanceur d'alerte, ñu ban see ragal, ndaxte kuy jaay poson di posone askan bi, kooku mérité na ku ko boole. Moo tax dañ leen di indil vidéo bi.
Ngeen seetaan ko, xool commerçant yi nga xam ne ay ñaawteef la ñuy def, ñoom naka la ñuy def ba produit yi ñu ñëw di changer date bi nga xam ne dafa périmé.
Dañ ñoo woo ne ñu kat gaaw leen gaaw, parce que boo leen yéexee produit bi dina dem ci askan bi. Comme que ñun nag askan bi moo ñu tax a jóg, ñu daal di daw si depuis si suba ñëw s'enquérir de la situation. Ba ñu ñëwee nag, yem nañ ci lu doy waar, yem nañ ci produit yoo xam ne dem nañ sax ba date bi dañ ko collé beneen date ci kawam, mu population bi war ko jënd, war ko lekk te yëguñu ko. Te périmé na ba pare 2022, ñu taf beneen taf ci kawam wane ni 2025 lay jeex. Donc loolu suñu xarañte wane nañu ba ñu génnee étiquette bu njëkk bi ba am renseignement wu étiquette bi nekk ci suuf. Beneen bi mooy meew bi aussi retiré nañ ko, mooy kanja bi. Meew kanja bi aussi doon nañ ko gaawantu di ko écouler, waaye ba ñu ñëwee téye nañ leen. D'ailleurs même am na ñu ñu arrêté sax pour ñu continuer suñuy enquête pour xam effectivement fan la ñuy jëlee produit boobu ak ñen ñoo leen koy ravitailler. Donc foofu daal lañ mën a yem ci ñi ñu jàpp. Waaye bu ñu continuer ci produit bi aussi, jàpp nañ li ñuy wax diw, maanaam lait de beauté bu ñuy diwoo ci yaram. Lait bi dee na, jeex na depuis 2022, te ñoo ngi continuer di ko écouler ci marché bi. Donc lait boobu gis ngeen ko, 809 cartons la, te bañ ko xaymaa lait boobu rek dem na ba ci nu ñuy wax 6 249 600 francs CFA ci lait bi nga xam ne mooy lait de beauté bi nga xam ne population bi dañ koy jënd maanaam pour diw ko seen yaram, te fekk périmé na. Donc danger bu fa nekk mooy am na ay ferñeent yi nekk ci biir meew bi boo xam ne bés bu jeexee fabricant bi, maanaam ki ko defar, danaan garanti tuma qualité produit bi. Donc bu ko garanti wul, kon kenn waratu ko mën a jëfandikoo. Donc maa ngi dellu foofu di wax population bi aussi nañ bàyyi xel di lire date étiquetage u produit bi pour ñu mën bañ a dugg ci loo xam ne mën na leen lor ëllëg. Mooy ñu xool kañ lay jeex, wala aussi bu jeexul xoolal qualité produit bi, ndax néewi na, ndax moo ngi senn ci suuf, et cetera et cetera. Boo jànkaatee loolu rek te xam ne date bi jeexagul te nga gis ci loolu, bul ko jënd.
Ban produit ngeen jàppaat?
Waaw, produit yi ñu jàppaat moom mooy denrée alimentaire kanja bu meew bi, kanja bu sucre bi en menthe. Jàpp nañ aussi lait en poudre, jàpp nañ aussi mayonnaise. Loolu lañ jàpp ci fii comme denrée alimentaire fii au niveau de Petersen.
Loolu yëpp buñ ko xaymaa ci koppar, ñaata la?
Bañ ko xaymaa ci koppar, moo ngi ñuy jox 7 551 600 francs CFA. Loolu lañ jàpp, te des na parce que am na yeneen yu des si biir. Propriétaire dañoo tëj seen magasin ñi daw. Léegi nag ak responsable marché bi waxtaan nañ ba ñoom ñëpp ku ci ne dinañ la woo nga ñëw ci njekk, ñu waxtaan ak yow, saytu li nga yor. Su fekkee lu baax la ñu jël ko, fekkee lu baax la ñu bàyyi ko yow, fekkee lu bon la nag ñu nangu ko, yóbbu ko fi nga xam ne war nañ ko fa yàqee. Waaye nag nañ jàpp ni rek produit buñ fi mënti jël tamit dinañ ko yóbbu brigade, dinañ ko enregistré, dinañ ko yóbbu ni ñuy wax mbëbës, taxaw surveiller ko ba ñu def destruction bi. Loolu am solo ngi noonu. Suñu kilifa gi mag gi nga xam ne moom moo commandé service national de l'hygiène, en l'occurrence médecin colonel Maodo Malick Diop, instruire na suñu régional bi. Le régional, c'est le lieutenant Armand Seck, que d'après nos plans d'action qu'on doit mener fii ci diggante département bu Dakar, il faut fii ba Tabaski war nañoo mën a dugg ci marché yi, ci bitik yi, ci magasin yi, ci ñi exposé ñam yi nga xam ne ñoo nekk ci voie publique bi, ñu soytu leen, contrôler leen, xool yan état la ñu nekkee. Jamono ji téye nañ juróomi nit. Juróomi yooyu nag ñoo ngi nii suñu oto yi, dañuy dem brigade pour mën a def, ndax dañoo soxla fan lañ jëlee produit yi ak ku leen ko jaay. Suñ ko xamee aussi mën nañ dem ba foofu constater, xool ba xam ndax produit boobu baax na wala baax pour ñu bañ ko écouler ci marché bi, ñu dugal ko ci marché bi. Donc foofu lañ toll.
Gannaaw ba ngeen seetaanee vidéo bi, gis ngeen commerçant yi ni nga xamee ne seeni étiquette date yi nga xam ne dafa périmé moom lañ koy changé. Kon nag am leen vigilance bu baax si li ngeen di jox seeni njaboot, surtout ardo yi nga xam ne yéen a ngi koy jëndal seeni doom, wala yaourt yi nga xam ne yéen a ngi koy jëndal xale yi. Aussi si chips yi ak li nga xam ne mooy boisson yu ndaw yooyu, li périmé si la ëppee. Moo tax di nga gis sa doom jàngi wàcc ñëw, biir bi di metti, xamoo lan la, ngay wax saan na, wax lii la, fekk lekk yu bon yi kese suñu commerçant yi di jaay moo leen ko teg.
Moo tax nag yéen am leen si fulla, am si fayda, te ngeen di vérifier li nga xam ne produit bi la, ndax da nga jël sa xaalis dem di jënd. Bëgg lu yomb bu mu tax yow doo vérifier li nga xamee ne moom lañ lay jaay. Lu mu yomb yomb, xoolal date bi ndax date bu baax la, xoolal date bi ndax mu ngi si date bu normal. Su ko deful, bàyyi ko fa, nekk fa ñukk, dem jëli lu baax, ndax biir moom lu si xas dugg bala mooy génnaat dana metti, opération dana si dem te ñàkk bakkan mën na si xaj. Kon nag ñu ngi leen di wax ngeen amaat vigilance si li ngeen di jaay ak li ngeen di jënd. Yow mi nga xam ne commerçant nga tamit, yow li ngay jaay fexeel mu doon lu baax, ndax li ngay jaay mën nga koo jaay koo xam ne sax day demaat jox ko sa jarbaat mu lekk ko, jaaree fa ami problème. Est-ce que suñ ñëwee wax la ko doo rus? Donte xaalis doo nga sopp, xaalis rek ngay jaamu, mais looy jaamu jaamu xaalis, fexeel nga teg ko si lu yoon, ndax ni ngay liggéeyee jub rek moo la mën a may alal. Ndax alal moom bés boo ko amee si dëng-dëng tamit, dëng-dëng boobu dana yóbbuwaat sa alal ba mel ne mosoo am dara. Moo tax nag xam leen ne seeni njaboot ngeen di jaay, li ngeen di jaay ngeen koy contrôler. Foofu la ñuy jaaree tamit dem si beneen vidéo boo xam ne si jaaykatu yàpp yi lañ koy yóbbu, ndaxte gis ngeen am vidéo boo xam ne Noble, coach Noble mu ngi ko wone, donte nag vidéo bi def na viral.
Dafa am benn jaaykatu sandwich boo xam ne dafa nekkoon sama client, daan ma jaay, moo ko daan indi ak samay xarit di leen fa boole ak ñoom. Ñu yàgg fa lool, yàgg faa ndékkee, yàgg fa lool di fa jëndee. Chaque jour ñu fay jëndee. Waa ji nekk nit, nekkoon ku baax boog, nekkoon nit ku yaatu, nekkoon ku yaru, ku laabir, ku mën a jaay lu jar. Léegi nag tey damaa jot benn information ñu ne waa ji dañ koo jàpp ndax da doon jaay yàpp mbaam. Léegi nag ku ci nekk di ma woo naan ma ay Noble fi mu daan reereek fi mu daan defee nii. Ma leen di wax ne leen jërul kenn di ma woowati.
Waaye loolu dañ leen si wax ngeen am si prudence, yéen ñi nga xam ne da ngeen di jënd dibiteri, wala ngeen di jënd li nga xam ne ay laxas la, wala ngeen di jënd sandwich, ndaxte tamit bari na yàpp yoo xam ne doo xam yàpp lan la, ndax duufaay bi da ngay gis ñoo si xam ne dañuy ñëw rek ñu jaay leen, ñu ne dafa jar, jënd ko, am benn client. Yow client ba ngay jëndee xamoo ko. Li ko waral mooy que ne yàpp ba nga xam ne moom la lay jaay amul tampon Sogas, te yàpp bépp boo xam ne amul tampon Sogas, jàppal ne yàpp boobu dañ ko abattre, moo xam nag la wala xar, mais clandestinement lañ ko defar. Yàpp boobu wóorul, ndax mala bi nga xam ne moom lañ rey mën na doon mala boo xam ne mala bu feebar la. Moo tax képp koo xam ne da ngay dem di jënd yàpp si marché bi wala si dibiteri yi, na nga jënd yàpp boo xam ne Sogas lañ ko reyee, ndax Sogas ñoom buñ lay reyal li ngay fay bariwul, ndax bu dee nag la, yaakaar naa 750 la, bu dee xar la, bu dee entre 300 ba 500 la. Kon loolu lan moo tax ki nga xam ne dibiteri la yor mënul dem rayee ko Seras, mu am tampon, ñu xam ne defal nañ visite xar mi, xar mi feebarul wala mala bi feebarul, mais da ngay préférer abattre ko clandestinement? Lan moo ñu reer ne leer ne yàpp bi ngay jaay du yàpp boo xam ne yàpp bu médd la? Ndax bu amul tampon mën nañ jàpp ne yàpp bu médd la, ndaxte am na ñu nit ñoo xam ne dañuy dem fekk xar moo xam ne xaru médd la, ñu jël ko jaay ko, ndaxte gëmuñu Yàlla, lekkuñu ko, seen yoon nekku si. Dañuy ñëw ne keneen laa koy jaay, naa ko def, ndax am na ñoo xam ne nuñ amee seen alal pour ñoom baax na. Moo tax yow mi nga xam ne da ngay jënd nag, ni ma la ko waxee, amal fulla, am fayda ba yàpp bi ngay jënd na doon yàpp boo xam ne am na tampon Sogas. Su ko amul, am nga droit laaj ko nit ki ne ko lii lu tax amul tampon Sogas. Su ko amul, mun bu la neexee nga dem boole ko, ndaxte yow soo ko boolee mën nga jàppee ne li ngay def jaamu Yàlla la, boole woo ko pour liggéeyam bañ a dox, mais da nga ko boole pour que ni askan bi mën a nekk ci en sécurité, ndax sécurité alimentaire tamit dafa am solo. Kon yéen bu ngeen di jënd, fexe leen ngeen sécuriser seen bopp, ndax am na ñoo xam ne Noble, coach Noble mu ngi ko siy wax, muy que ni day fa demoon di jënd sandwich si waa ji nga xam ne mu ngi koy jaay, moo xam meer la wala ku góor la, mais yàpp bi ñu leen doon jaay lu jar la leen doon jaay. En tout cas nee na su jëndee 1000 francs, 1000 francs yi day mel ni kilo yàpp la leen jaay.
Kon kooku war ngaa xam ne yàpp ba mu lay jaay, war ngaa ñaaw njort ka ni lii du yàpp bu baax, ndax ku jëndee nag 300 000, suy jaay sandwich boobu dana xam na mu koy jaayee. Moo tax nag yàpp yu bari ñu ngi koy jaay, fekk ne ñaaw ñu si njort, waaye du yàpp boo xam ne yàpp bu dagan la. Moo tax Noble ne bi muy jaay, waaj ñu jàpp ko, fekk na yàpp mbaam la leen jaay. Te noonu la amee yàpp mbaam yu ñuy jaay, am yàpp fas yu ñuy jaay, am yàpp xaj yu ñuy jaay, ndax mu ngi si dëkk bi. Ndaxte am na benn histoire boo xam ne ñu nett leen ko, mu nekk anecdote, mu ngi amoon si côté Tamba. Benn waay boo xam ne da doon jaay yàpp, li muy jaay moo ëppoon client si dëkk ba. Ndekete waa ji moom, yàpp bi muy jaay du yàpp bu baax, yàpp mbaam la. Fi mu demee, gars yi di ko contrôler rek, client yi taxaw di jënd du moins, muy gor yàpp bi, fi mu dóoree si ndunkurung gi rek, neefere mbaam bi tëb. Mais daf koo capté, sex ko. Sex boobu mu ko sex pour bañ client yi gis ko, fekk ne client yi gis nañ ko, ba noonu lañ ko dénoncé, police jàpp ko. Kooku xam nga ne du ku jub, te li muy def def si ngir lu baax, ndax jaamuwul Yàlla si li muy jaay. Te nit ki nag, lépp looy liggéey dafa war a doon loo xam ne looy jaamu Yàlla la, ndax am na ñoo xam ne dañuy jënd ñi nga xam ñoo fi ne xamanteeg autorités yi rien que, mais li ñuy def dara jubu si. Moo tax ñu leen di wax ne fexe leen yéen tamit ngeen am vigilance li ngeen def. Moo tax vidéo bi nga xam ne Noble def na ko, dinañ leen ko tegal, ngeen déglu li si Noble wax. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay askan bi, bëgg lu yomb bu mu leen tax a jënd loo xam ne lu yomb la, ndax bëgg lu yomb moom, képp ku koy def gàcce moo la siy fekk, képp ku koy def tamit musiba mën na la si fekk. Kon ñu leen di wax ne fexe leen lépp lu ngeen di dugg na doon lu leer. Kon jub, jubal, jubbanti. Seen Xibaar TV la, woye leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.